Yéen yàgg ngeen a taxaw ci tali bi, ay ASP ànd ak police taxaw raaful encaissé seeni 6000, seen nangam, seen nangam. Waa loolu lu la koy tàqale, nga xam ne yow moto bi boo yeggoon waroon a fay 80 000 wala 100 000, ñu teggil la loolu. Tey li ngay fay mooy li nga xam ne mooy njëgu plaque bi ak timbre, xaw ma lu yooyu yu baree bari gouvernement bi ñu ko dindi. Waa loolu yombut. Ne la nekkal en règle, nga dem di coow. Gis nga bu ngeen fi coowee di manifester, dañ leen di bàyyi ñu baree ngi dox dem di wuti seeni këyit. Su ngeen noppee ñu yebal alkaati mu sévère, ñu ne moto bu ngeen jàppate amul këyit. Te gis ngeen Macky Sall mi ngeen doon këll, mi ngeen nekkaloon, xam ne jubut, ñoom sax mën nañoo jékki-jékki jënd ay moto may ko ay nit, parce que yoon réew mi jub lijjanti wuñ ko. Bu ay événement masaana am, lan lañ lay wax? Moto yi duñ daw. Kaas naa ko ba tàyyi. Man damaa jël Maître Abdoulaye Tine dem arrêté boobu préfet doon def, ma dem attaqué décret bi. Te ba ma koy def, borom motaar yu bari ñu ngi taxaw. Ba ma attaqué, bañ attaqué ci décret bi, xaw ma ba xam loolu la mujj wala nangam nag, waaye boobaak léegi gisuma woon ñu mujj arrêté moto yi. Xaj na dafa fekk affaire yi jaar yoon. Kon yéen ñi taxaw di kaas, man dama bëgg, dama naw koo xam ne dafay def wareefam yépp ba mat, taxaw laaj maanaam yelleefam, maanaam def sa devoir, laaj sa droit. Bu boobaa président Diomaye yoo, Ousmane Sonko, commissaire police bi wala kala nanga, ku la xool xool ko, ku la neex xujj nee ko xàjj, waaye juboo amooy këyit ba pare taxaw bëgg a kaas. Yéen ñëpp miin ngeen ma, activiste la. 2013 ba nëga ni maa ngi ci activisme, te pourtant maa ngi ak sama moto doon dawal. Lu tax maanaam kenn masul am ci man loxo? Parce que dama pare ci yëpp. Bu leen ma ne nag yor ngeen moto 350 000 te mënoo leen a am 70 000 yu ngeen wàccoo seeni këyit, loolu mooy kon waru leen a yor kii këyit. Rawatina nag ñu teggil leen la ca état war a am, mooy li état mën a maye. Plaque yi dafa am société boo xam ne doomi France la, bitim réew, buñ ko jox moom mu koy jaay, muy 23 000, xaw ma 24 000, quelque chose comme ça. Loolu jotewul dara ak li la état di defar. Kon ginnaaw dañ leen a woo, mbir mi taxaw naan da ngeen di def front te tegu leen ko fenn nag, fenn ngeen ko tegu. Dëgg la, état moo war a joxe liggéey, maanaam moo war a créer conditions yu nit ñi amee liggéey. Te li ngeen di def yëpp mooy réew mu ñàkk a doxe ci yoon, tege ci yoon. Parce que 60 000 milliards koo xam ne yéen cotisé ngeen ko, man sama papa ak ñun ñëpp, suñ ko defoon fi ñu ko war a def, def ay usine, ay société ak yooyu, tey am na ñoo xam ne du ngeen xalaat a nekk ay jakarta man. Sénégal lu leer laa leen wax, am na pétrole, am na or, am na zircon, am na cobalt, basalte, ilménite, tourbe, lithium, or, diamant, mboolem lu réew di am di développé am nañ ko. Ousmane Sonko mii doon wax ak yéen, ba ci ñiy dem ci gaal gi sax daf leen noonu woon loolu du solution. Solution mooy ñoo toog àndandoo liggéey réew mi. Gis ngeen géej gi, licence de pêche yi ñu ngi ko daan joxe. Amaana ñoo xam ne sax bu fekkoon géej gaa ngi normal tey ay mool la ñuy doon. Licence de pêche yooyu 5 ans yi 10 milliards lañ ko daan joxe. Luy 10 milliards, lu tax loolu ñu dakkal ko? Parce que waa réew mi la. Société yu bari ñi ngi bëgg ay sénégalais yor ko, ñi ngi bëgg récupérer waat. Gis ngeen Sangomar, muy bloc boobu fa nekk, nga xam ne Siin Saalum ngay wax, ku wax Saalum wax Jakarta, ak Siin Fatick wax Jakarta. Suñ ko tegoon ci yoon tey, saar gii nga gis ne mi ngi nekk bombe à retardement fii, nekk raffinerie, ñu prévoir raffinerie bu bees tàq yóbbu ko Saalum. Am na doom yu bari ci doomi Saalum yu bari ci war a liggéey. Gis nga ku leen nar a liggéeyal du leen nekk di fen, dafay wax ak yéen langage de vérité. Te Ousmane langage de vérité lay wax ak yéen. Nii ngeen di def nag, dama leen di teel a wax, bari na ci ñuy kaas ci yéen, day ñaaw ci xare bi rek, te du tee état li lii nga xam ne tey état bu responsable moom la war a def, moom la ñuy def. Am nga permis bi Mooy catégorie bi war a dawal sa moto. Am nga carte grise, am nga assurance. Soo yàqalee nit, assurance fay la. Suñ la yàqalee, ñu fay la. Ngay dawal ci kaaraange. Ba noppi it, bu leen fàtte seen casque. Waxuma jënd moto 600 000 wala 500 000 yor casque 15 000. Casque bi bu leen ko sol parce que da ngeen a ragal policier. Rente leen ngeen am casque bu baax. 50 000 francs nga am casque bi gën. Xam ngeen ma xam. Xam ngeen casque yi ñu leen di jaayee ba 30 000 francs du casque bu baax. Pour seen kaaraange la. Man mii di wax ak yéen, Saa Wolof Ceddo bi, def naa accident 2020. Boobu soloon naa casque. Sama lii solu ma woon gant. Sama tànk gii ngeen di gis, xam naa su ma ko xaaral, su ma ko mënee xool, xool leen ko bu baax fii. Lii gis ngeen ko. Bu fekkee yéen a ngi gis bu baax, lii accident moom ko def lii. Parce que boobu waroon na maa sol dàll yu baax yoo xam ne dafa am sécurité. Ma sol li ñuy wax dàll claquette yooyu parce que damaa lakkoon jour boobu. Lakk bi ma lakk tax bu ma bañ a sol daal tayal. Samay gants gis ngeen ko, solu ma woon gant, mais yoroon naa casque bu baax. Casque boobu ci laa def appui. Li yàq sama tànk bi, su fekkoon moo sama bopp bi la tey, est-ce que da ngeen ma gisee nii? Déedéet. Nañu waxante dëgg. Ku la naan sangul sa taar la bëgg. Gis nga gouvernement bu lay fen neex naa xàmmee. Man nag awma problème mu baat bi. Ku fen ñu ne la fen nga, awma boobu problème parce que làkk la rek, wolof la. Waaye giñ ko ku ko defut saaga la. Gis naa gone goo xam ne ca Sigisoor tudd baatu nangam sax la wax ci koo xam ne dafay incarner benn institution muy état bi. État bi kan ngay tàmbali? Président de la république di incarner institution bii ñuy wax présidence. Te xam nga état c'est dans l'ensemble. Yow buñ la jàppee àttale ci loolu looy wax, mën ngaa kaas li ngay kaas, waxe ko nu gën a ñagas, li ngay wax mu am solo. Nekku leen ci dëgg. Ku leen ko wax, wax na leen dëgg, ku leen ko waxut, waxu leen dëgg. Gis nga politicien buy ñëw di la jox Jakarta na la dawalal te waxu la nga wut kayit, joxu la ko, kooku dalay sànq. Ba noppi dem leen ngeen jàngi code de la route. Ñi yor moto au delà de 125 dañu dem wuti permis A. Loolu mooy dëgg. Bu boobaa doo tooñ kenn, kenn du la tooñ. Parce que nag lii yoroon ni la rek de. Man dama jàpp ne réew mi suñu sigiñoo taxaw gunge suñu ay autorité, kenn ku nekk def li nga war a def. Bu autorité yi dee jubal, ñu jox leen suñuy loxo, tàccu leen. Suñ dëngalee ñu jàkkaarloog ñoom, waaye suñ dëngalee laa leen wax. Kon wax ji mu gudd mu gàtt mooy asamaan baaxoo wuta laal suuf. Su laalee suuf gaawal laal balaa yéegaat. Ousmane mii daan wax di wax ak yéen bokkut ak premier ministre yi fi daan jaar de, bokkut ak président yi fi daan jaar de. Président Diomaye bokkut ak président yi fi daan jaar yenn yi de. Ndax ku la naan sangul sa taar la bëgg. Gis ngeen pour alkaati yi la njëkk a defal séminaire, wax ak ñoom ne leen lii fa ma nekk dama ko fa daan xeex muy ger, kon na ko ñëpp arrêté. Foofu it maa ngi ñaax gouvernement bi mu fexe ba alkaati yi am payoor koo xam ne danañ mën a am kër, danañ ci mën a fay seen lépp. Bu boobaa ku ci laaj ger ñu tegal leen. Ñi ngi waaja def li ñuy wax lanceur d'alerte. Man Saa Wolof, bépp motard bu ma déggal ci biirum lanceur d'alerte yooyu mën nga ci am loola ak loola. Il suffit lenn képp, sa casque bi nga fexe ba muy ci caméra, nga fekkee loo xam ne yéen ñiy dox tali bi yéenay fekkee lu nekk, loo xam ne buñ ko defee mu yàqal état wala mu yàqal réew mi. Moment boobu nga mën ko filmer, mën ko jël loola bu naroon a perte loo état ay milliards, ñu mën la cee dàmp ay millions. Ndax bari na dëkk yuñ koy def. Loolu déjà rek solution la. Te tout temps Gardant nekk motard di def say cag-cag. Te cag-cag yi beneen bi muy su ngeen fekkee loo xam ne tamit def ngeen ko lu war a mënoon a andi jéye, comme ni ma leen ko wax nga am ci. Waaye seen cag-cag yi fexe leen a def GIE, fexe def association, maanaam GIE, nga xam ne ku leen di jël ci cag-cag des na tuuti ci kanam ci yooyu lay jaar, parce que jël cag-cag boo xamul dem ba yegg sa kër mu mën a cambrioler sa kër wala mu mën faa xam foofu it am na nit ñoo xam ne ragal nañ leen ci loolu. Ba noppi dee leen sol yére yu set wecc, ba noppi di yor casque. Loolu laay wax kenn ku nekk ci yéen, parce que nag bu ngeen nekkoon ci dëkk damay génn, damay taxaw fii di leen défendre, parce que man motard laa. Ba may def cag-cag man laa ñu baree bari mën naa ne defuñ ko. Su may wax ne bi may def cag-cag c'était en 2007 jàpp 2009, kon xam ngeen ne loolu yàgg na. Booba ay pièces dong laa doon yóbbu, nekk fii ci parc bi Fleurus, di yóbbul ñenn ñi seen ay pièces, di jëlil ñenn ñi seen ay chèque. Am ci ñoo xam ne daan naa dem jëlil nit xaalis takk 10 millions wala lu ko ëpp te soxlawuma ci dërëm. Loolu may ma ay relation. Waaye daal mu gudd mu gàtt, liñ leen di njëkk a wax mooy ñiy taalaka toj parce que nee nañ dañ leen a wax ne leen wuti leen i këyit. Ah, loolu de ku leen ci mën a défendre waxu leen dëgg, waxu leen yoon. Gouvernement bi joxu la liggéey, d'accord, war naa teg condition yooyu liggéey, waaye war ta tax ngay ñaaj liberté jàmbur, parce que sa liberté mi ngi tàmbalee fi sa liberté morom yam. Loolu tamit laay wax di bàyyiloo xel état. Suñu yeggee ba 3 weer yi jeex te ñu gis ne lu bari des na it, suñ ko mënee yokkaat nañ ko yokkaat. Gis naa Yankhoba Diémé benn kii ngeen amoon yaatalal na leen ko, defal na leen ko CICES, def na ko yëmbal ak yeneen i gox ak yeneen i gox. Kon état bi mi ngi leen di jox loxo pour ngeen nekk en règle. Li may bañ nag mooy état taalal la loxo nga war a nekk en règle ba pare nit di taxaw ñu lay manipuler wala sax nga defal ko sa bopp. Parce que politiciens yi, parti politique yi, est-ce que xam nga yee nit ñi ci conscience citoyen ci la bokk. Kon bépp parti politique bu ciy xam bu nit wala bañ xam ko, yaa ngi def lu illégal, loolu tas na parti politique. Kon réew mi ñun ñoo ko war a tabax, ñu waxante dëgg. Di leen jaajëfal bu baax. Saa Wolof la woon, jërëjëf.